Asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen wax ne Tunkara garde à vue nañ ko, garde à vue nañ ko de. Li ko ko yóbbee lépp mooy bëgg a dunde ay fen. Waaw, bëgg a dunde ay fen, maanaam parce que dañoo ubbi seen ay seen YouTube ba pare amuñu matière bu ñu wax. Seen lépp dañ ko bëgg a def ci contre président Ousmane Sonko pour opposant bi di ko dagg, di ko partager, ñu mën cee am ay vidéo yu dundal seeni njaboot. Te vraiment réew mi war nga, yow Tunkara, yow da nga ne intellectuel nga, yow da nga ne intellectuel nga, moom nga jàppe sa bopp. Ma jàpp nag intellectuel ci réew mi, li nga xamante si nii nguur gi mi ngi ko fiy def, waroo mën a ñàkk matière bay dugg ci ay manipulation ak ay sos pour mën a ami vie. Vraiment tu m'as déçu, tu m'as déçu beaucoup nag vraiment. Moo tax garde à vue gi bettuñu, convocation bi bettuñu, ñun xamoon nañ ne bis bii di nga ko am. Parce que à chaque fois soo yeewoo taal sa télé bi, xaw ma site internet, lenn nga fay nekke moom mooy wax ju ñaaw ak di manipuler, di sos, di wax loo xam ne du dëgg ak di saaga gor ñi. Bu yàggul rek boole nga fi waa Pastef yépp aw saaga. Saa boo invité ku nekk Pastef, li nga koy njëkk a def mooy di xool nan nga koy minimiser, nan nga koy tuutale, parce que yow jàpp nga ne yow rek yaa am xam-xam ci àdduna, yow rek yaay ki kawe di suufeel nit ñi. Moo tax sa garde à vue tey jii bettuñu, parce que sos wi nga sos, wax lu dul dëgg ne Assemblée nationale bureau bi dafa rejeté loi góor jigéen boo xam ne dañ ko fa dugaloon te du dëgg. Tey nga taxawaat naan da ngaa wax sa xalaat. Loolu wax sa xalaat la Tunkara, loolu wax sa xalaat la. Gis nga nit li ngay wax na la wóor, looy waxati na lay leer, looy waxati na wóor. Soo ko defut ci lii doo ngay mujj, parce que nga naan intellectuel bu wax xalaatam. Bu fekkee yow yaay intellectuel nga, yow Tunkara, bu fekkee yow intellectuel nga, man Yàlla bu ma doon intellectuel, parce que yow da ngaa malhonnête. Intellectuel nga yow Tunkara, yow kon yow da ngaa placer sa bopp ci intellectuel yi. Non, intellectuel moo ñàkk valeur, intellectuel moo ñàkk valeur, intellectuel moo gasax. Lii mooy intellectuel. Lii Tunkara mii, ñii ñoom ñoo ne ñooy intellectuel. Nee na intellectuel bu doon wax xalaatam, lii wax sa xalaat la. Te xaw ne bureau bi dafa rejeté loi góor jigéen bi nga xam ne dañ ko faa dugaloon. Loolu mooy xalaatu intellect. Loolu xalaat, loolu du xalaat, loolu da nga koo wax. Waaj na la xanaa lu bees la. Kañ la ngeen ko démb? Kañ la? Ñun xamuñu. Non, vraiment Tunkara, ti m'as déçu beaucoup. Man jàppoon naa ne lu ngeen wax mën a wax it, bu ngeen demee da ngeen dëggal seen bopp, mais ñemewu leen, ñemewu leen. Non vraiment, te lenn rek moom moo ko waral. Moom mooy oto yi dawal Macky Sall leen ko jox, kër yi dëkk Macky Sall leen ko jox, seen privilège yi ñu daan am ci Macky Sall mënatuñ koo am. Soxor googu ak mbon googu ñu gardeel ko président Ousmane Sonko pour que di mën a déstabiliser réew mi ci ay fen ak i sos. Mais sénégalais yi ñoo leen ci toppul. Moo tax may encourager justice bu baax ci yoon wi nga xam ne jël na ko, bu mu ko wàcc. Ñoom buñ sonnut, buñ sonn ñoom, parce que loolu lañ leen fi tege. Cybercriminalité loolu lañ leen fi tege pour ñuy saytu. Mais nag pene ginaar yi moom dafa ëpp. Am na ndaw soo xamante si nii fii la wax diffamation ngeen ko toppee, jàpp ko tëj ko un an. Kii nii bët bëtoor bi bàyyi ngeen ko démb, xaw ma 3 mois, xaw ma un mois sursis, xaw ma lan ngeen ko tëj. Daa gën jigéen gi wala waa ji bugaar mii nga xamante si nii li mu wax instruction la war a dem. Tey ngeen ne suba ngeen koy atte. Tunkara mii flagrant délit ngeen koy yóbbu def ko instruction. Mais ak lu ci mën a xew moom, liñ ci kontaane mooy Tunkara mu xam ne fen na, bu demee dana wedd, ñu yóbbu ko projet atte ko, li muy wax mu wax fan la ko teg. Parce que ba mu yàgg, ba mu daa yàgg a sos nag, daa yàgg a sos. Non vrai. Te yow foo dajeeg waa goney Pastef yi dañ laa toroxal suba, di la toroxal bëccëg, di la toroxal ngoon. Loolu bokk na ci li bon loo sa xol. Fii nga taxaw bu yeegul naan waa Pastef jànguñu jonguñu. Yooyu kaddu yooyu ay kaddu intellectuel la. Alla buni intellectuel, yéen a yàq réew mi. Réew mu yàqoo ñun tudde intellectuel ñoo ko yàq ba mu toll fii depuis 1960 ak léegi, yéen a ko ngar daajoo lànk. Tey jii mbon googu ngeen nekke, seen wëyute gi, seen saay-saay si ngeen xam ne moom ngeen nekkoon lépp, président Ousmane Sonko tas ko baare ko.
Ngeen ne du ngeen bàyyi noonu ki leen yàqal seeni privilège ak seeni avantage, di ngeen téye xol bu bon. Mënoo leen koo dóor, mënoo leen ci moom dara, ngeen ne da ngeen toog ci média bi pour yàq ko. Loolu ce ne passera pas, te du ngeen ci mën a am ndam. Lii rek ngeen ciy am. Moo tax ma ne leen ñii ku ci def lu dul yoon jàpp leen ko, sagar du xeeñ, bal du tàkk. Ah, Tunkara garde à vue, da nga am yeneen garde à vue boo continuer nii, parce que yow sa yëpp manipulation la.